Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site bi di Thiès Info. Ci li gën a fës ci bis bi, dañu koy dooree ak jëkkante boo xamante ni bu ñu moytuwul dina yàqu, muy Pastef ak Taxawu Sénégal. Ñoom nag keroog ci samedi bi foofee ca pencum ndaw réew ba, xëcc bu métti métti lañ fa daal di nemmeeku. Ki ci àddu nag moo di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, bokk ci coalition Wallu. Moom nag li mu xam ne moo di ab réew ku ko yottu daal waroo xeex sa morom. Ñu teewlu ay kàddoom.
Tey nag ku ne xam ne 10 heures ba léegi ñu ngi fii, 10 heures parce que ba 16 heures Assemblée nationale parewul pour que jox Sénégalais yi ba tey li ñuy xaar si ñoom. Parce que jàpp naa ni gàcce la ci réew ak fi situation réew mi toll, gàcce la si démocratie nga joxe convocation 10 heures ba 16 heures mu am ay problème yi xëccoo ay poste ba tax na maanaam Assemblée nationale mënut a délivrer ba léegi may wax ak yow. Ndax ñun bi nga xamante ne en tant que Wallu dañoo ñëw ni élection lañ jëm, mooy di 5 mois de élection, dañuy maintenir li nga xam ne mooy li fi nekkoon. Le président Lamine Thiam, président groupe, Cheikh Abdou Bara Dolly, vice président groupe, Mamadou Lamine Diallo jël ki nga xam mooy le vice président Assemblée nationale, président commission yi ñu bàyyi ko noonu. Ndax jàpp naa ni nit bu fekkente ne dafa àndandoo am dara, bu demee ba nga xamante ne loolu 5 weer moos des, kenn ku nekk war naa muñ ngir que maanaam fexe ba loolu jeex si jàmm. Mais gis na ni Taxawu ak Pastef dañoo am ay jafe-jafe pour que li nga xamante ne mooy seen groupe parlementaire mën a taxaw. Ndax bi ñu xëyee ñoom dañoo jël 53 députés yi nga xamante ñoo bokk ci groupe Yewwi yépp ñu déposé ko, mais ba dañoo bëgg nangu poste yi nga xamante ni moom la waa Taxawu amoon. Te jàpp naa ni loolu bu amee day nekk loo xamante ni forfaiture lay doon, du nekk loo xam lu rafet lay doon aussi. Parce que am réew bu ñu ko dee yor wala nga am yéene pour yor ko, nit ki même bu ngeen àndul, kenn ku nekk la mu war a am na ko am. Parce que ba ñuy tëgg seen kuréel ñu ñëpp ñu àndandoo, dañoo àndoon ci àndum nawle.
Facture courant saa yu ñu xëy rek mooy gën di seer fii ci réewum Sénégal. Ñenn ñi sax dem ba woowee woyofal diisal ndax métti gi nga xamante ni payoor gi métti na ko. Ñoom nag li ñuy ñaan moo di nguurub Sénégal jël ay matukaay fexe ba mbir mi wàññeeku ci jamono boo xamante ni dund gi seer na fii ci biir réew mi. Ñu déglu leen.
Ñun dañoo nekk ay père de famille yor suñu kër. Dëkk bi métti lool, jamono ji ñu toll nii métti trop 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 trop. Courant bi nag moom li tax may wax nag, courant bi gën a tax may wax, courant bi moom moo ñu métti. Ndax ñun mënuñoo fay courant jamono yële passé ay 25 000, 28 000, tey ñu bëgg a fay ay courant 63 000, 67 000. Loolu dafa métti. État buñ ci mën a jàppale nañ ci jàppale, buñ ci mënta jàppale nag ñun am nañ ay feem yoo xamante ni am nañ ko de. Luñ leen fi mën a jëlee dinañ ko fi jëlee, luñ leen fi mën a jëlee te suñuy carte dinañ leen ko fi jëlee, ndax dañoo sonn, sonn nañ trop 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 trop.
Famille sonn nañ ci instruction bi, métti na trop. Yaa ngi dégg, su loolu weesoo tamit, ah ñun dañoo sonn ci courant bi. Woyofal bi nekkatul woyofal, diisal la. Parce que yow boo daan am sa kër daan am loo doon fay mu yomb trop, instant bi nii da nga koy triplé, ah ay 74 000, ay 80 000 nga di ko fay courant, loolu dafa ëpp.
Ñu jubali foofee ca Grand Dakar. Foofu nag coowal miraas moo tax am ñoo xamante ni ci kër lañ bokkoon, ñenn seen ay bokk nag fexe daal ba daal di leen génnee ci biir kër googee. Mu nekk nag mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Kenn ci koo xamante ni dañ leen a génnee ci kër gi, àdduna wax mbir mi naka la demee, ñu daal di koy teewlu.
Dañoo bokk ak ñoo xamante ni beneen famille la, ñu bokk ak ñoom benn kër, kër goo xam ne mi ngi fii Grand Dakar, kon jamono nekk parcelle numéro 207. Bon, ñu am ay waxtaan yu ñu doon def, ñu wax ñu maanaam pour affaire kër gi nan la dañ ko bëgg a miraas. Ñu ne leen kat ñun wax dëgg Yàlla bu dee comme dañuy miraas, comme ñun amuñu fenn, amuñu fu ñu jëm, nañ ñu jox suñu wàll ñu mën ci dëkk. Après bu ñu joxee suñu wàll, ñoo xam ne ñuy def. Dafa yàgg ñun maanaam ban leen waxee na ñu jox suñu wàll moo yàgg. Ñoom ak moo kër gi lañ bëgg, mooy li ñu def nii rek tey. Waaye ñoom tey jiw ñu leen lii ñun def nii. Tey sama maam jiwu leen lii, sama maam da leen boo togganti leen def ci ñoom lu ne, mais tey ñu taxaw jël propre doomam ñu ne dañ koy toroxal, ñëw dajji kër gi nii comme ça. Bañ na ko ba bu ñuy jour ba ñu waree ñëw woowu ñu ma man. Ñun ñi dëkk ci kër gi, yow nga war ñu woo ñun wax ñu ngay woo ay locataire.
Naan leen suba 10 heures dañuy ñëw wàccee kër gi.
Gannaaw 1 million de signatures yi nga xamante ni amoon na ko ci pétition bi mu lancé woon ngir président Macky Sall mën a bokk ci élection yi ñu jëm, moom Abdoulaye Dièye, njiital mouvement Siggi Jotna, li mu xamle moo di yooyee dañ koy soppi rek def ko ay voix wala sax ci parrainage yi ngir mën a fexe ba Amadou Ba mën a nekk président du Sénégal ci 2024. Moom nag li mu xamle moo di Thiès dong mën na fal ki nga xamante ni moo di Amadou Ba. Li mu ñaan rek mooy waa Thiès ànd doon benn fal seen candidat bi. Ñu teewlu ko moom Abdoulaye Dièye.
Thiès parraine Amadou Ba, mais le Sénégal parraine Amadou Ba pour 2024. Point focaux yi ñu amoon si élection ba ñu doon lancé les pétitions, ñëpp ñëw nañ teew, parce que bi ñu paree pétition yi, ñoom ñëpp dañoo ñëw engagé wu ne kat dinañ ñëw continuer choix bi nga xamante ni moom la président Macky Sall def, parce que dañoo amoon yéene président Macky Sall nekk candidat ba ñu dem wutali ko 1 million de signatures. Ñoom nag ñu ne 1 million de signatures yooyu ñun dañ koy traduire en parrainage, te loolu bu ñu ko waxee ngeen mën koo gëm. Te jàpp naa ni ñun rek président mënoon na yem ci président Ablaye Dièye pour wut ay parrainage, ndax pétition bi mën na refléter nombre de voix bi nga xamante ni moom la ñuy laaj ci parrainage. Donc nag tey ku jël engagement taxaw ni damay ànd ak yow ci loolu, di nga ko gëm, ndax ba mu méttee kenn ñemewul woon taxaw wax la candidature du président Macky Sall. La plateforme Siggi ak Macky ñoo taxaw dugg ci gox yi, dugg ci kër yi, waxtaan ak ñoom ba ñu am plus de 1 million de signatures. Woo toute la coalition Benno Bokk Yaakaar ne tey sama rôle mooy appeler à l'unité, ñu bokk ndey bokk baay, ndax sama yéene mooy Thiès mën a gagner les élections de 2024.
Foofee ca diwaanu Yëmbal ci cité Asecna, am mbir mu yéeme moo am ci benn kër gannaaw ñaari liir yu ñu fekk ci biir foos ñu daal di leen sànni. Plombier ma doon liggéey ca kër ba moo ko daal di gis, daal di woo kër ga, ñu daal di boole yuuxu dem ci police. Loole nag nekk mbir mu yéeme, ñu déglu soxna si di ñuy waxaat mbir mi naka la demee.
Affaire ya samedi daal la commencé. Boo sangoo, affaire yi defar retour ci sangukaay bi, ci douche, salle de bain, ci sangukaay bi, mais pas tellement. Léegi démb ci dimanche bi, bin añee ba pare ay 4 heures, ma dem fee Yëmbal doon seeti sama benn goro bu xaw a tawat. Ci la ñu son dëkkandoo bi woowee sama borom kër bi ni ko sa salle de bain ndax mu ngi def ni sama salle de bain def day def, dafa def tour bu baax ba commencé génn. Sama borom kër bi ne defoon na ko démb mais bariwul. Mu ne ko actuellement def naa ko lu def, génn na carrément ba baree bare. Mu ne ko waa baax na ba mu ñëw. Bin ñibbisee ñu ubbi buntu néeg bi, ma dem ci salle de bain bi, ndox mi ball ba génn di wàcc ci néeg bi ci bagage yooyu, moquette pose-pied bi xaw a tooy. Ma wàccee, ma fekk ci suuf, ma fekk ci salle, ma ne ko waa plombier bi moom li fattoon fii anamu pour ñu woote wane ko. Mu ne ma nee na ay mbàq la fi génne. Ma ne ko mbàq? Mu ne ma man de lekkuma mbàq, ak fu mbàq jógee? Ma ne ko mbàq kan moo dëkk ci kër dugg ci salle de bain di togg bay jël ay mbàq di ko sotti ci siège muy wàcc? Kii ko taux bi, kii bi régal bi fi nga xam ne lépp fa lay wàccee, kiiwul, xóotul pas tellement nii. Boo ko sëggee maanaam boog diggante bi lay yem rek pour nga tiim ko nii. Bi ma ñëwee ma sëgg, ma xool, ma dawal sama bët tuuti, seen lu xaw a tëdd noonu ci suuf si. Rek daal sama ñaram ñemewu ko, waaye mënuma koo tiimaat. Ci la jàppee daal yëkkati muy liir. Mu jàpp, waaw, ci la jàpp jël tañaak bi jàpp ko kepp ko yëkkati ko muy liir, mu sànni ko daal ne des na beneen ci suuf.
Mu génne liir entier.
Entier, liir entier, daal ne mu ngi daal di sànni, daal di daw moom it, daal ni des na beneen ci biir. Ñu gaw génn kër gi, ma daw daal di yuuxu.
Mbokk yi, lii moo ko noon fës ci xibaaru bis bi. Di leen jox dig daje suba ak jàmm, di leen ñaan ngeen abonné ak partagé ak commenté suñu ay vidéo bis bu ne leen ko am. Jërë ngeen jëf ci ànd bi naan ak ñun.